Bismil ilaahi yanmu luhaa'i bila manaahi wala intihaa'i hamdan li rabbi xayri murabbi qad ramma xalbi bil iqtidaa'i.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam bi. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëw ci sunu jataay bi ñuy waxtaanee bëgg yonante bi ak tawféex yi ci nekk. Tey nag dañuy wax ci yenn mbir yi nga xam ne mën naa xëcc nit ki jëmee ko ci mu bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci njëkk mooy màggal cofeelug Yàlla. Ñaareel ba di jàng jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng siire yonent bi, dana tax nit ki am cofeel ci yonent bi. Waaye di fàttaliku di tudd yool bi nekk ci bëgg yonent bi àddina ak alaxira dana tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu jaar-jaari saxaaba yi ak di bari looy tudd seen jaar-jaar moom itam dana waral bëgg yonent bi. Màggal sunna si yonent bi dana waral bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne fuñ ne yonent bi neen rek sa kawre bopp yëngatu nga ne tekk di déglu la ñuy wax. Bokk na ci loolu bëgg tamit ñi bëgg yonent bi ak ñiy jëfe sunnaam bi ak di défendre sunnaam, loolu dina bokk ci li waral nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi nag am na ay meññat fii ci àddina. Dana dimbali nit ki ci mu topp Yàlla. Bëgg yonent bi dana dimbali nit ki ci mu jaamu Yàlla lu bari. Bëgg yonent bi dana dimbali nit ki mu ñàkk a topp ba kanam. Bëgg yonent bi dana dimbali ruuxu doomu aadama bi mu gën a sawar ci jaamu Yàlla. Bu dee nag àllaaxira nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana musal nit ki ci sawara. Bëgg yonent bi dana tax bu yomal xiyaamee nit ki bokk ak yonent bi fañ nekk ca jannatul firdaws, ndax yonent bi moo ne almaru maa man ahabba. Bu yomal xiyaamee kenn ku ne yàkk nga soppoon yéenay bokk fa ngeen nekk. Xadis bi muttafaqun alayhi, Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko. Moo tax xadis bi kat ba mu wàccee saxaabi yi bég nañ mbég moo xam ne nii mosuñoo bég mbég bu mel noonu. Jëmmi hadis bi rek incha allah danañ ko beral jataay boppam, almaru maa man ahabba, wax la taxoon yonent bi wax ko. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ay njariñ yu nekk, ay njariñ yu bare bare da caa ne. Léegi nag mu des naka la ñuy bëggee yonent bi, naka la ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu jara xam la, lu jara bàyyi xel la, nu xam naka la ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci gëm yonent bi la bokk, ci cosaanal gëm Yàlla la bokk. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy cosaanal gëm Yàlla. Te it Seydina Muhammad bu ñu ko bëggee faaw ñu topp lam ñuy digal, bàyyi lim ñuy tere. Te topp yonent bi mooy topp Yàlla. Xul atiihu llaha wa atiihu rasula wa in tutiihu tahtadu wa in tutiihu tahtadu.
Wa ma ala rasuli ilal balaaxul mubiin. Mu ngeen ko toppee rek jub. Yàlla moo nu digal ñu moytane ko uuteeg ndigalu yonte bi. Fal yahdari llaziina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun aw yusibahum adabun alim. Kon bëgg yonent bi daa bokk ci gëm yonent bi, te bëgg yonent bi daa bokk ci cosaanal diine. Bëgg yonent bi daa bokk ci li tax ngëmuk nit ki, ngëmuk Yàlla ak nit ki mat. Nit ki balaa gëmam mat faaw mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel goo xam ne nii mooy ëpp doole bëgg gi mu bëgg waa këram ay soxnaam, mooy ëpp doole bëgg gi mu bëgg ay doomam, mooy ëpp doole bëgg gi mu bëgg ay waajuram, moo ëpp doole bëgg gi mu bëgg mboolem nit ñëpp. Li fekk yonent bi gënu ko bëgg ci ñi ma wax ñëpp, sa gëm Yàlla matagul. Yonent bi waxoon na ko Omar de, Omar ne woon na ko la anta, ne woon na ko wallahi innaka la habbu naasi ilayya illa bi nafsi. Yow yonent bi, yow laa gën a bëgg ci ñëpp ba mu des sama bakkan. Yonent bi ne ko laa yaa Omar hatta akuna ahabbu ilayka min nafsika. Sa gëm balaa mat dëgg dëgg man maa lay gënal sa bopp. Ah, Seydina Omar ci saasa ne ko kon nag léegi yaa ma gënal ñëpp ba ci sama bopp. Yonent bi ne ko al aana yaa Omar. Hadis bi mi ngi ci Buxaari yu. Yonent bi waxaat ne kenn ci yéen ak gëmam Yàlla du mat, kenn ci yéen du gëm li feek man yonent bi maa ko gënal ay soxnaam ak alalam ak ay doomam ak nit ñëpp. Hadis bi Buxaari yu moo ko nettali. Mbëggeel gi ñuy wax nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama du mbëggeel gu ñuy wax noonu rek ci làmmiñ, waaye mbëggeel gu dëggu lay doon, loo xam ne day feeñ ci comportement jullit bi, day feeñ ci jëflante jullit bi, day feeñ ci doxalinu jullit bi. Képp ku bëgg yonent bi te bëggeel googu di dëgg, faw nga topp ndigalu yonent bi, bàyyi ay tereem. Jikkoom ya moom itam nga fexe koo xam, jikkoo ko sa kemtulaay kàttan. Kon du ay wax, waaye wax ju ànd ak jëf la. Faw nga ay tegginam yam daan tegginoo nga di ko tegginoo, jikko jëm jikko woon nga jikkoo ko. Yonent bi daawul wax lu dul dëgg. Soo bëggee yonent bi kon sa wax jëpp na doon dëgg. Teyit lépp lum ñu xibaar ñu gëm ko, xam ne maa yantiqu anil hawa, lu mu wax rek loola Yàllaa ko wax loo. Bokk na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ngay difandar sunna si yonent bi, di dimbali sunna si yonent bi. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabahu nuura allazi unsila maahu ulaika humul muflihun. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi bu ñu ko bëggee faw ñu exécuter ay ordam, ay ndigalam, ay santaaneem, faw ñu jëfe ko ba noppi nag faw ñu moytanu ko ak ay tereem. Saxaaba yi nga xam ne ñoom dañoo bëggoon yonent bi te bëgg googu feeñ ci seen jëf, feeñ ci seen jëflante, feeñ ci seen comportement, ñoom de ñoom ñëpp ñoo gënoon a mën a pratiquer ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu yonent bi daan tere ñoom ñoo ko gënoon a sori. Lépp lu yonent bi digle woon dañuy gaaw jëf ko, lépp lu mu tere woon ñu gaaw bàyyi ko. Xoolal ba Yàlla diglee yonent bi bu ñuy jullite léegi buñ jublu baytul maqdis, baytul maqdis nañ jublu Kaaba ga. Waa ahlu Quba ñoom dañ doon julli jublu baytul maqdis. Booba amuñu woon information bi ne léegi Makka la ñuy jublu. Waaye bañ ñëwee ne leen wàcce nañ ci yonent bi aaya yoo xam ne daf ñuy digal ñu jublu Makka, ca saasa rek lañ daal di wëlbatiku jublu Kaaba ga. Hadis bi al-Buxaari indi na ko. Bokk na ci loolu ci li Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu wax ne damaa nekkoon fi bayti Abi Talha di leen jox sàngara. Benn waaye ñëw ne leen xanaa yëgu leen ne Yàlla araamal na sàngara, am na aaya bu wàcc di araamal sàngara. Anas, Abu Talha daal di wax ne yaa Anas, jugal léegi nga dem tuur sàngara ba. Saxaaba yëpp tuur seen sàngara yi ba sàngara yëpp ñu tuuroon ko ci Madina. Hadis bi Buxaari nett na ko. Loolu yëpp nag ngir lan? Ngir jëfe ndigalu yonent bi, ngir topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah Ibnu Umar nee na yonent bi dafa yoroon benn jaaro or lu njëkk ñu koy araamal.
Waaye keroog bañ ko araamalee dama sànni jaaro ba, nit ñëpp sànni seen jaaro ngir roy yonent bi. Ku bëgg nit noonu ngay def. Loolu Buxaari nettali na ko. Keroog Xaybar dafa am ko woote ne Yàlla ak yonenteem tere nañ leen lekk yàpp mbaamu kër yi. Waaye bañ déggee information bi, saaba yi am na ci ñoo xam ne seen cin ya ma nga doon bax ak yàpp mbaam, waaye ca saasa dañoo tuur cin yépp. Loolu ngir lan? Ngir topp yonent bi, ngir jëfe ndigalam, ndax dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Innal muhibba liman yuhib muti, loolu Sëñ Tuubaa wax. Nit daal kam bëgg da koy topp. Kon buñ bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faw ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ bëggee yonent bi, képp ku dëpp ak sunna si yonent bi di jëfe sarihaam, faw ñu bëgg la di la soññi. Moo tax Anas Ibnu Maalik radiyallahu anhu ba mu jullee ca ginnaaw Omar Ibnu Aziz rahimahullah, ba mu jullee ba noppi mu gis julli Seydina Omar Ibnu Aziz, julli Omar Ibnu Aziz gii nuroog julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana inna asbahakum salaatan bi rasulillahi hadha al fatah. Ki gën a nuru ci yéen ak julli yonent bi mooy cam si. Mi ngi ci Buxaari yu ci taarixul kabir. Kon képp ku boo bëggee yonent bi, képp ku bëgg yonent bi da nga koy bëgg, képp kuy jëfe sunna yonent bi da nga koy bëgg, képp kuy jëfe shariha da nga koy bëgg. Waaye bokk na ci jeexitalu bëgg yonent bi mooy soo gisee ku wuut ak sunna yonent bi nga yedd ko. Abdullah Ibnu Umar Ibnu Xataab radiyallahu anhu nee na dégg naa yonent bi ne seen jigéen ñi bu ñu leen tàggoo jëm ci jàkka ja bu leen leen tere. Doomam ji ñuy wax Bilaal ne man de danaa leen tere, waaye baay ja daal dal te kawam keroog ŋaññi ko ŋaññi yu metti yoo xam ne mosuñoo dégg Abdullah Ibnu Umar mu def loolu. Mu ne ko maa ngi lay wax yonent bi nee na bu leen tere nangam, nga danaa ko tere, tàng ci kawam. Lii mi ngi ci Al-Buxaari yu. Xoolal ni mu tarale ci moom ngir dafa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Am na benn waaye ci saxaaba yi dafa yoroon jaaro or ci loxoom, yonent bi jël jaaro bi sànni ko. Fekk na boobu ñu tere jaaro or. Yonent bi ne ko ndax kenn ci yéen day téye xolub sawara, da koy day ngëb xalu sawara ci loxoom. Ginnaaw ba yonent bi demee ñu ne ko waa yow sa jaaro bi demal jël ko, comme que léegi takkatoo ko mën nga koo jël nga jaay ko wala nga nangam ko. Mu ne mukk du ma ko laal te mukk koy ginnaaw ba ko yonent bi sànnee. Ku bëgg nit noonu ngay def, du ma ko laal mukk ginnaaw yonent bi sànni na ko. Allahu akbar. Lii mooy jaar-jaari saxaaba ya, ñoom ñi nga xam ne seen bëgg yonent bi daa matoon. Kon bëgg du lu ñuy wax ci làmmiñ dong de, waaye làmmiñ da koy tudd mu ne ca biir xol ba, làmmiñ tudd ko, jëf cër ya jëf luy dëgtale mbëggeel googu. Koo bëgg faaw nga topp ay ndigalam, koo bëgg faaw nga moytale ko ay tereem. Allahu akbar. Ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw nga màggal sunnaam, ku bëgg yonent bi faaw nga topp yonent bi. Xul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uni, waxal bu ngeen bëggee Yàlla na ngeen ma topp, su ngeen ma toppee man kon Yàlla bëgg na. Kon topp sariha Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jëfe ko day tegtale ne kii daa bëgg Yàlla, te ki bëgg Yàlla mooy kii jëfe sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi ne laa yuminu ahadukum hattaa yakuna hawaahu tabaan limaa ji'tu bihi, kenn ci yéen ak gëmam du mat lu dul bànnee xam daa dëppoog li ma indi man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa maa kaana li muminin wala muminatin isaa qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmmiñ da koy wax, ginnaaw ba ko xol fasee mu feeñ ci comportement nit ki. Ku yonent bi gënalul ñëpp sa gëm Yàlla matagul. Faw da ngaa bëgg, nga war a bëgg yonent bi ba yonent bi gënal la lu mën a doon ci kaw suuf, sallallahu alayhi wa sallama. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu.
Jaamu Yàlla gu màgg la ñu di ko jaamu Yàlla. Bëgg yonent bi lu gaaw la ci àggale nit ki ci Yàlla. Bëgg yonent bi daa bokk ci fondement diine. Te yonent bi kat moo gën a yey ci ñun sunu bopp, sunu bakkan yi. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Kenn ci yéen ak gëmam du mat lu man yonent bi maa ko gënal boppam, gënal ko ay doomam ak alalam ak nit ñëpp. Allahu akbar. Kon bëgg yonent bi moom mi ngi noonu, dafa war ci bépp jullit nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo xam ne nii mu ëpp lu mën a doon. Te nag nit ki daa war a bëgg yonent bi ndax li ko Yàlla bëgg. Yonent bi moom la Yàlla gën a bëgg ci mbindeef yi, moom la Yàlla def xaritam, moom la Yàlla tagg tagg woo xam ne mosu koo tagg keneen ku moom. Loolu nag moo tax kon ku bëgg Yàlla faaw nga bëgg li Yàlla bëgg. Loolu mooy tegtale ne sa bëgg Yàlla mat na. Dafa bokk ci gëm Yàlla nit ki war a bëgg yonent bi, màggal ko, wekk ko. Yonent boobu nga xam ne moo gën a tëdd ci nit ñi, moo gën a noobal ci nit ñi, moo gën a laab ci nit ñi, moo gën a màgg ci nit ñi, yépp dafa war a doon li tax ñu bëgg ko. Yonent bi dañu ko war a bëgg ngir dafa am cofeel ci xeetam, am yërmaane ci xeetam, moo leen génn ci lëndëm indi leen ci leer. Kon bëgg yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Mën nañoo yem fii ba jotaay bii di ñëw ñu woy ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noyyi gu ñu noyyi ak morom ja, Yàlla nañu Yàlla dolli ak cofeel ak bëgg ak topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan ko bëgg ba bëgg gi jaxasoog sunu deret, nan bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bëgg gi jaxasoog sunu yàpp, nañ bëgg yonent bi ba mu gënal ñu lépp ci kaw suuf. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.